Asalaamaaleykum mbokk internetu Jàmm ji info, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax. Saa su nekk rek ñuy am mbégteeg bànneex a bokk ak yéen jotaay. Noonu rek laay gërëmee sama cadreur Omar. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Parcelles Assainies unité 5. Tey nag bu ñu nee unité 5 daal di seet si nag tailleur bu xarañ ki nga xamante ni dafa mën lool li muy def, ba tax rek Modou Lo daal di koy jox bopp, mu koy ñawal di ñawal ay soxnaam, mu nekk lu am solo. Kooku nag boo leen ko déggee moom moo di góor gi bu Modou Xarañ Lo, góor la unité 5.
Waaw solo si, maa ngi lay nuyu di la delloo sa wàccuwaay, di ziare sama sëriñ bi ki nga àndal, sa cameraman bi. Yow na la dalal ak jàmm.
Góor gi, bu ñu nee góor gi wax góor gi bu Modou Xarañ Lo, ñu ci bëri di la dàkkantalee loolu. Laataa ñuy sori rek ci waxtaan bi, yow ak Modou Lo seen xamante fan la déparé?
Waaw, maa Modou suñu xamante yàgg na depuis du làmb daal, maa moom du làmb bi ñuy nekk si oto papam may jàng ñaw. Su ñëwee day wàccee ba li muy wàccee papam ba day toog su buntu atelier, ma ñëw na ko toog foofu di waxtaan si ma ne ko waa mbër yoon ma lu ma ndéggee, mun na ma kaan an dem say ñebe benn dans say ñebe.
Say ñebe parcelle.
Voilà. Mu pee ma ndékki, wax dëgg si yàlla te yàgg na koy def, alalam boole ko kenn. Ba nii ñuy waxee yow, lu ma soxla lu ma nekk moo nii mun a ma am. Feebar naa feebar yu metti yoo xam ne nii moom dama ne ma suñu famille génne seen xel si man. Wallaay zim ba ma demee ne ko xaalis som temps dafa yëkkat woo benn médecin hôpital wax ak moom, dama dem ñu taxaw ma normal, yëkkati ba xaalis bu takku jox ma ne ma ca demal toog faju.
Boobu mi ngi siiw moom wala boobu siiwagul woon?
Boobu xaw na li may wax nii war na ma 3 ans si ginnaaw.
Ok, boobu siiw na ba D'accord, cumbekaay yi ñoo këpp woon sa kaw wala lan la?
Siiw na, siiw na ba pare. Non, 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 loolu sama feebar la woon nii rek.
Ci bëri dañuy wax ànd ak mbër yombul parce que li ñuy sangoo boo nooyee bopp tey jii mën nga saa des naara mara di taali. Tey yow loolu lan leeral nga ci indi, yow mi nga xam ne yaa ngi ànd ak mbër yi?
Waaw, mais non, loolu ku ko def sa xel rek loolu lay sonal. Mystique moom na, mais ku ko def sa bopp rek lay sonal. Mbër ma la muy def moom la concerné, yow c'est la nga nekk yow la concerné si ma la. Et puis ni ku nekk même bu dul làmb da nga jug sa bopp tamit, parce que jamono jooju toll. Boo takkul ñu takk la yóbbu armée la rek. Kon takkal naa na sangul, voilà.
Saa yi nee nañ dafa ñeme mystique, dafa mystique moom.
Ah, làmb ji doo bàyyi dara.
Mais gars yi nee nañ moom moo ci gën a mystique moom.
Non, dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Saa yi muy sangoo saf na nag de. Li tax su roob su génnee wa parcelle naan xarañ loo xarañ topp ko, dafa mel ni saa yi saf na nag de.
Mais non, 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 gars yi ñooy wax rek, ñooy wax rek, mais làmb moom làmb la moom. Sëriñ ko boo sëriñ ñu sëriñ la. Boo sëriñ ciwul ñu sëriñ ba jàpp la rek, kon ñoom ñëpp la.
Kon il faut nga pare ci.
Doo ba dara. Arme de guerre la rek, doo ba boo yóbboo bal te yóbboo li génne bal bi.
Waaw.
Lu muy jariñati?
Mais est-ce que des fois doo leen toog mu naan la waaw man financé naa tant, maanaam ay millions ci wàllub sëriñ, moom du koy faral di?
Non, déedéet.
Du koy faral di wax.
Déedéet, déedéet.
Mais dina ci financé lu tolloog loolu de.
Non, day déggul ma, ñoom ñëpp la. Ñoom ñëpp la.
Moom moo ci gën a fës la nag.
Waaw, non, day si li nga gis.
Daa gën a siiw rek.
Si li nga gis, si li nga gis.
Yaakaar naa ni am na ci solo. Nga tuddee ko aussi doom, loolu moom wax nga ko, waxati ko, waxati ko. Yaakaar naa ni tamit du loo xamante ni lu ñu toog fii di waxaat la. Mais dañ ne nit ki boo koy tuddee doom dina jël ci moom juróom-ñaari jikko. Tey Modou, lan nga gis ci moom, lan ak lan ba tax nga tuddee ko doom?
Non, baaxam. Ba pare nitu dëgg la. Waaw, nitu dëgg la. Su ne lii dina ko def, dina ko def moom. Su ne dinaa la rey, dawal tëj, dina ko def. Nitu dëgg la, moo tax man dama bëgg ko dëggu. Parce que yor ay milliards man soo dëggul gëmm la. Jub. Wallaay si Modou, gis naa si mu jikko boo xamante ni jafe na ma gis ko si doomu aadama de.
Muy lan?
Muy nit boo xamante ni mën nga koo def àdduna ak lu si biir, muy ànd ak yow baalis bi nga yaakaar ne xamu ko xam na la. Kon genre yooyu moom dafa laaj nga fonk leen quoi, téye leen. Parce que niveau bi jamono ji ñu toll nii, boo àndee boo dee ànd ko li wax dëgg doo réer, mais boo àndee kam ne sa ko ju day bàyyi sa tilimaay wàcc la ngay dem, kooku moom bëgg
Est-ce que moom nangu na yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak moom ngeen koy wax dëgg?
Non.
Parce que ñu ci bëri nag, rawatina nag ñi nga xamante ni dañoo siiw. Pour wax leen dëgg dafay jafe ndax gars yi duñ leen ñeme. Est-ce que yéen ñi ànd ak ñoom may na leen loolu?
Non, si. Man moom lu ma la bëgg dama koy wax. Man dama naa su ma ko soxla dama naa ko Modou kat dama soxla pour 5 minutes. Mu ñëw toog, ma ne ko lii ak lii ak lii. Su fekkee gis na wàcc naa raay, mu ne ma defal lii ak lii. Su fekkee moom wàcc naa raay, dama naa ko lii ak lii ak lii, mu ne ma am problème. Nit dëgg la wallaay zim. Même boo duggee seen kër Am na benn grand ma Modou Gueye. Grand bu ma respecté nga noonu.
Lu tax?
Ñu bari seet naa Modou, mais kooku noonu, wallahi azim, nit dëggoon lu mu la bëgg wax dala koy wax. Du bàyyi ba nga dem mu dala ko wax. Sa kanam la koy waxee. Su ngeen àndaat, su ngeen bàyyi bàyyante, yéen xam.
Kon li ñuy wax dafa yëg boppam wala yi ni mel, loolu amul?
Non.
D'accord.
Du genre boobu sax.
D'accord. Ndax fàttewul démb ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko doon jàppale? Ginnaaw yow yàgg nga ànd ak moom, ñi nga xamante ni daan nañ ànd ak moom depuis ba muy mbappat ba ni muy toll, ndax jàpp nga ni tey kóllëre boobu moom mi ngi koy sàmm ci diggante?
Ba léegi nii.
Mi ngi koy sàmm.
Ba léegi nii.
Dafa jafe ci mbër nag.
Waaw, mais day fekk niveau bu mu nekk ba niveau bu mu yor baaxul rek. Ba niveau de, parce que dërëm avant dërëm nit ñi la woon, n'est-ce pas? Les dërëm ñëw, nit ñi fekk si la. Mais da ngay gës delluwaat démb rek. Fàtte ni nit du dara. Parce que amoo loo xam ne du jeex. Yu melo fi ne kenn melut, amul lu kenn amul. Te bis day ñëw tamit nga bàyyi fi la lépp. Moo tax ñu ne la yomb na, yombul. Mais yow mi ànd ak moom, yaay dawal ne moom moo siiw. Te siiw du jaami borom. Ok, te lépp lu mu mën di, bu fekkee ba neex la nga accepté, bu dee naqar la nga accepté.